Jërëjëf Malick. Cheikh Tidiane Dièye, après Abbas Fall.
Merci. Mbokk yi, asalaamualeykum. Gannaaw leader yi ma jiitu, may yëkkati ay kaddu di wax ci réew mi fii mu toll, di tàmbali di massawu jafe-jafe ak mettit yi nga xam ni ay njaboot ak ngi koy dund, ay nit a ngi koy dund, ndax ñu ngi leen jàpp tëj ci kaso yi, waaye am na ay njaboot yoo xam ne ñàkk nañu seeni ñoñ ak ay nit ñu ñàkk seen bakkan. Maa ngi ciy tudd gone gi tudd Mamadou Korka Ba mi nga xam ni daanu na foofa ca Bignona, ñàkk bakkanam, ñu koy jaal njabootam yépp ak di jaal ñépp ñi nga xam ni ñàkk nañ seen bakkan ci événement yi am ak fu ñu mën a bokk, ay sénégalais lañu. Réew mi nag dafa toll ci jafe-jafe yi nga xam ni Déthié wax na ko, Malick wax na ko, foo ko natt weesu na ko. Bu ñu doon xool tey la chose la mieux partagée dans ce pays, dafay nekk naqaru xol, dafay nekk xol bu tàng, dafay nekk rancœur, dafay nekk frustration. Foofu la sénégalais yi ñi ëpp ci ñoom toll ndax jafe-jafe yoo xam ne yi Macky Sall teg na leen ko. Macky Sall yemul rekk ci jël justice tënk ko, di ko def loolu ko neex, mu sës ko ci opposition, te lépp lu mu def moo ki ñoñam. Defoon nañ fii conférence de presse bu yàggul ci milliards yi nga xam ne sàcc nañ ko ci fonds force Covid 19. Ba tey jii seetlu ngeen ni dara amu ca, te justice a ngi fii ci réew mi, tegu ci benn jéego. Waaye gis ngeen ni tey lépp lu am ci doole ñoo ngi ko sës force de sécurité yi ci Yewwi Askan Wi ak askan wi nga xam ne ñu ngi génn di manifester. Bu ñu demee justice jël leen, def leen mandat de dépôt ci lu ñu tegul fenn. Waly Diouf Bodian, El Malick, ci ñi gën a récent rek laay wax, Bilal maire Kër Massar Sud, Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Gueye, bi ñu demee ci kaso bi fekk fa ñeneen, ba ci journaliste bi nga xam ne seen ñooñ la, Pape Ndiaye, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñu ngi ci biir kaso yi yoo xam ni defuñu fa dara lu dul manifester, wax seen xalaat, défendre seen droit. Force de sécurité Sénégal yi dem nañu ba li ñuy wax règle d'engagement, maanaam bu ñuy def maintien de l'ordre dañ ko tënk ci république ni mu war a doxee. Jàppatuñu sax ni ay sénégalais ak ay doomu aadama la ñu jàkkaarool tant violence bi nga xam ne moom la ñu leen di imposer. Donte gëm nañu ci ñoom am na ci ñoo xam ni askan wi la ñu àndal, waaye seeni njiit ak seeni chef ñoo leen di def loolu loo xam ne day nekk safaanu yoon, safaanu droit. Gis ngeen ni ñu def droit wu opposition. Bu ñu doon citer li Ousmane Sonko dund fan yi, mën nañ fay yendu fanaan fi ci ñaawteef ak yàqu-yàqu ak loo xam ne lii kenn mënu koo xayma ci bon gu mu bon. Macky Sall yemul ci li muy def fii ci biir réew mi, ba ci xoqatal nit ñi, ba ci menace ak ay assassinat tentative. Dàmbooj li ko dal seetlu ngeen ko, xam ngeen ko, ñu koy masawu. Mais ba tey du enquête, du sax ñu jéem a protéger moom ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi ci yooyu risque. Gis ngeen li fi am ci milice yi, ñu bàyyi leen ñu ne ci réew mi yor ay jaas yi di xeex ak nit ñi. Loolu nag li muy jur ci réew mooy bu ñu ko fànkul, téyewuñ ko, sénégalais yi ñun ñi dañu défendre suñ bopp, ñeneen défendre seen bopp, mu indi ay jafe-jafe ci réew mi. Macky Sall yemul ci bundu xataal, teg dictature ci fii ci biir réew mi, waaye dafa yàq deru Sénégal ci àddina bi. Contact yi nga xam ne am nañu ko ak bitim réew, ndax ñu ngi liggéey bu baax ak bitim réew, ndax ñoom itam dañu am seeni ambassade fii ci réew mi nekk fi, li fi ne ñu xam ko. Dañu am seeni entreprise yu mag indi seen alal fii ci Sénégal di fi liggéey, te ñu xam ne bu Macky Sall continuer lii muy def ci Sénégal, Sénégal dina am déstabilisation, Sénégal dina dem ci kawo, te ñoom it seeni investissement dana yàqu. Ñoom ñëpp ñu ngi en contact ak ñoom di leen wax lii am ci réew mi ak di leen wax nu ñu war a def ñoom ba téye Macky Sall. Waaye rapport yi mujj a génn, département d'État américain, lu mu waxul Sénégal ci recul démocratique ak violation des droits daf ko fàtte ci réew mu mel ni Sénégal. Human Rights Watch rapport am génn na, lu mu waxul Sénégal daf ko fàtte. Rapport du rapporteur spécial des Nations Unies ci wàllu réunion Ci wàllu liberté, ci wàllu manifestation pacifique, lu mu waxul Sénégal moom itam daf ko fàtte. Mën nañu citer yeneen ak yeneen ak yeneen i rapport yoo xam ne yépp taqal nañu Sénégal, gàkkal nañu deram, te kenn du responsable ku dul président Macky Sall. Moo tax fii ñu toll, réew mi dafa nekkatul ci ndax lu ñuy guddali discours. Plan d'action bii ñu wax doy na sëkk ci wone suñu taxawaay, wone suñu engagement ak suñu détermination pour jàkkaarloo ak Macky Sall. Jàpp na ne bu jàppee ñaar, ñenn ñi dem toog, mbaa mu jàpp 10, ñii ragal. Fu mu jàppee 20, 100 génn. Fu mu jàppee 100, 1000 génn. Bu jàppee 1000, 1 million de Sénégalais dinañu génn taxaw ci kanamam. Parce que réew mi, Macky Sall tuuti na ci indi fi dictateur, duñu ko seetaan. Te dictature fu mu am, maa ngi koy wax Sénégalais yépp ñi nga xam ni ñu ngi taxaw di préparer, di mobiliser pour ànd ak ñun ci xeex bi, ni leen dictateur ñaar rek mooy gàllaajam, mooy la lâcheté des uns et la peur des autres. Loolu rek mooy gàllaaju dictateur ci réew. Lâcheté mooy ñi nga xam ne xam nañu, am nañu xam-xam, waroon nañu jóg xeex ndax xam nañu kii lii muy def baaxul, ñu tiit ngir seen njariñu bopp, seeni intérêt wala ba dara yàqu ci seen àddina, ñu toog ni lu fi am baax na. La peur mooy bëgg nañu jóg xeex waaye ragal nañu, ndax gis nañu li fi nekk ci gendarme ak li fi nekk ci policier ak blindé yi. Tant que mu ngi am ci réew, nootaange du fa jóge. Réew yi changé yépp dañu dem ba dépasser li ñuy wax barrière psychologique. Loolu la ñuy ñaan Sénégalais yi ñu yegg fa. Ñu xam ni dictature boo ko fa bëggee jëlee da ngay am taxawaay. Loolu nag ñu ngi ñaan Sénégalais yi, surtout jeunes yi, teg ci jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, na ngeen jóg ànd ak Yewwi Askan Wi, parce que lu mu laaj ci combat bi, Yewwi Askan Wi dina ko def. Su ko defee, incha Allah, dinañu atteindre suñu ay objectifs, te Macky Sall lu mu yàgg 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 moom mooy reculer. Damay wax chaque conférence de presse, dinaa ko fàttaliwaat. Xaw ma yoon wi ñuy jaar wan la, xaw ma ñun ñii ñan ñoo ciy des ci biti, xamuñu ñan a ciy ñàkk seen bakkan, Yàlla tere. Waaye li wér mooy Macky Sall 2024 du nekk président de la République du Sénégal ak pexe yu mu mën a def. Te 2024 ñii nekk ci yi opposition, nekk ci Yewwi Askan Wi, amu ci kenn koo xam ne Macky Sall dina la tere yow nga nekk candidat. Loolu mooy suñu vérité. Loolu nag xam ngeen ni dafa laaj taxawaay ak xeex, te lu mu ko laaj danañ ko jox. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di encore une fois mettitlu ak naqarlu ak jox suñu jàppale ak suñu solidarité ñépp ñi nekk ci kaso yi. 400 ak lu topp jàpp nañ leen rek ci fan yi, ñu dem fekkiwaat fa ña nga xam ne ña nga fa woon. Ñuy mettitlu di naqar, encore jox suñu solidarité Ousmane Sonko. Xam ngeen ni manqué na ci taabal ji, du lenn lu ko waral lu dul ñu teg ko loo xam ne lii amul benn réew boo xam ne am nga semblant de démocratie boo xam ne di nga ko teg de leader de l'opposition. Mais ñun dinañ ko faj, incha Allah, ba Macky comprendre ni dictature du am ci Sénégal. Ma leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Merci Abbas Fall, après Moussa Tine.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di tàmbali baalu àq sénégalais yëpp,